Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Yi nga xam ne nag moom mooy embouteillage bi, ñu daal di ko, voilà, lii nag dina tax ba lii nga xam ne moom mooy embouteillage bi daal di wàññeeku bu baax a baax pour ñu bëgg a dem gàmmu, que ça soit muy Kaolack wala ci yeneen diwaan yi, muy Kaolack wala yeneen diwaan yi. Voilà, waa présidence egsi nañu. Le ministre des infrastructures Déthié moo nekk noonu di ko accueillir, wax moom ak équipe am fekk nañ leen fii sur place. Ak ñi nga xam ne ñoom ñooy chinois yi bokkoon ci liggéey bi. On voit aussi des maires, am na ci ñaar, ñett maires yi nga xam ne nag ñoom ñoo, ñeent maire, voilà, ñu bokk ci délégation bi. Maire itam ñëw nañu pour mun a accueillir ki nga xam ne nag moom mooy le président de la République. Voilà, le président de la République moom moo nekk di dawal noonu di ñëw. Waaw, moom moo nekk di dawal, mooy auto présidentielle bi, PR bi. Voilà, le président de la République moom moo nekk noonu, moom mooy dawal noonu actuellement. Àgg na fi mu war a wàcc, mu ngi noonu. Le président wàcc na. Mu ngi noonu. Voilà, gis ngeen moom ak le ministre des infrastructures Déthié no Déthié. Léegi nag présentation bi fekk na fi ay maire, maa ngi ko signalé, am na ci. Voilà, ak délégation chinoise bi nga xam ne tam ñoom ñoo bokk ci ñi defar tali bi. Après le président mu ngi noonu, dagg na, mu ngi daggaat encore, joxaat na ko. Voilà, muy continuer avec préfet yi. Voilà, délégation yi ku ci nekk nag yaakaar naa ni jox na la pour mun a garder li nga xam nag moom mooy sa ruban ci inauguration bi. Donc ñu patienté tuuti, ñu patienté, dina daal di def discours fii nii.
Déjà ci bi ñu amee chance mu motee suñu kanam, ndax xam nañu lu mu door la yàgg na, waaye am nañu ay gàllankoor yoo xam ne tamit bi ñu ñëwee teggi nañ ko, am na lu ñu waxtaanewaat ba fu mu toll nii. Donte autoroute bi c'est un projet bu baax la, bu ambitieux la, mu ngi commencé depuis Dakar di génn di génn ba fu mu nekk nii ñu ngi tollu Kaolack. Ambition boobu lañu am aussi pour continuer, pour mobilité bi nga xamante ne soxla nañu ko, ñu mën ko matal fépp ci biir Sénégal, comme ni ñu nekkee di conduire ay yeneen projet ak di liggéey ci ay projet yoo xamante ne dooragul. Waaye ku nekk rek day am loo teg ci jéego pour que ñeneen ñi ñëw sa gannaaw mën a wéyal li andi suqali ci biir Sénégal. Waaye balaa may gën a sori ci importance ouvrage bi di autoroute bii nii, dama bëgg aussi jaajëfal bu baax ñi nga xamante ne ñoo yoroon liggéey bi.
Déjà dañuy gis ni que ci coopération sénégalo-chinoise la jibe ak Exim Bank Chine bi nga xamante ne lëkkaloo na gouvernement Sénégal pour ñu mën a amal autoroute bii. Mu am tamit benn entreprise chinoise bu ñuy wax China Roads and Bridge Corporation bu ko doxal, waaye ànd ci ay entreprise sénégalaise, ànd ci tamit ak doomu Sénégal yoo xam ne ñu ci bëri ci ñoom jàngee nañu ci, yokkee nañ ci seen xam-xam, gën nañ ci tamit xarañ ci bi ñu dooree liggéey bi ak liñ ci jàng ba mu jeexee. Waaye liñ ciy gën a rafetlu mooy ñi nga xamante ne fii ak 40 fan la ñu waroon jébal autoroute bi ubbi ko. Waaye lu waxoon ministre des infrastructures ak naataangoom bi yore wàllum transport, mais surtout infrastructure, ak waa AGEROUTE ak ñi ci àndal yëpp ci liggéey bi ak entreprise bi, nañu xool naka la ñu baralee liggéey bi pour ñii di dem ci gàmmu gi mën a dem ci jàmm, ñëw ci jàmm, waaye tamit ci nu mu gën a yombee ci ñoom ak ci nu mu gën a gaawee ci ñoom. Kon loolu dañuy sant Yàlla gannaaw bu ñu gisee ne tey li ñu amal. Li ci des nag mooy jaajëfal bu baax ñëpp ñi nga xamante ne ci bi projet bi dooree ba fu muy mujjee tey nii ak li ci war a des, dugal nañ ci seen loxo, ndax noonu la ñuy jokkalante. Lii di suñu responsabilité ci lii defar réew mi. Ku nekk rek day am foo xam ne am na la fay fekk ci li ñu nekk di tabax. Ñii fondation bi leen fekk, ñii ci bu ñuy kuule, ñii ci bu ñuy raax, ñii ci bu ñuy peinture. Waaye chaque jour, puisque chantier bu dul jeex la, génération bi ñëw rek day am loo xam te ne dañ koy jëlee ci génération yi weesu. Te noonu la ñu nekkee di tabax Sénégal tamit, ci jokkalante, ci waxtaan ak ci bokk même ambition bi, donte mën nañu am waroo ci ni ñu koy doxalee ci yeneen fan, waaye loolu beneen domaine la. Gis nañu tamit saa yu ñu amee projet yu mel nii, autorité administrative yi ak élus locaux yi dinañ liggéey ci synergie. Moo tax may rafetlu bu baax teewaayu maire gox yi nga xamante ne ñoo gën a jege fii, muy maire Thiadiaye bi ñu dalal, maire Nguéniène, maire Sandiara, maire ak yeneen maire département Mbour yëpp, ñi nga xamante ne xëy na mënuñoo ñëw, waaye autorité bi mënu leen bañ a njëriñ, parce que fu ñu jógee di ñëw ci seen gox goxaan yi, toujours am na lu ñuy gàttal seen yoon ci loo xam ne jaarale ko ci autorité bi moo leen ko may. Kon symbiose boobu ak waxtaan boobu ñuy amal di ko amal ak autorité administrative yi nga xamante ne muy gouverneur, muy préfet, sous-préfet, saa yu projet yu mel ni amee, dañ ciy impliqué bu baax ci lépp lu koy baral, ci ingénierie sociale bi, waaye ci démarche administrative yi. Kon ñi ñuy jaajëfal bari na, xëy na duñu mën a tudd ñëpp, waaye kuñ ci tuddul tamit mu xam ne na ci gis boppam ci lu mu xamee ci xolam ak ci wéetaay xelam, ne dugal na ci loxoom pour que lii am tey doon njëriñ ci Sénégal, mën a doon la antu. Di jeexal nag di jaajëfal ñëpp ñi nga xam ne def nañ déplacement pour ñëw teertu si fii, waaye bànneex bu ñuy wane ci lii nga xamante ne jéego la ñu koy defaat tey, loolu rek moo am solo ci li ñu war a jàpp. Te di ñaanal ñëpp ñi nga xamante ne dinañ jël autoroute bi, Yàlla defal leen ci tawféex, aar leen ci, sàmm leen ci. Ñoom tamit ñu góorgóorlu ci lépp loo xamante ne mbirum sécurité la, ñuy dem ci gàmmu gi, ñi ciy jógee ak ñu war a continuer di dawal ci kaw autoroute, ñu xam ne seen sécurité ngi ci, waaye sécurité yeneen usager tamit ñu ngi ci. Loolu rek la ñu amoon pour jukki ci kaddu, di jaajëfal ñëpp, di sant ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.